Maman bi naan ma ay yaay, ay yaay, xoolal lii nag yaay. Ma ne ko lii du dara.
VAR bi. Jël responsabilité nag ak VAR ñoo ànd de, ndax keroog ba ngay wax dangaa jël say responsabilité
Waaw, wallaahi. Ak ma koo jël def la sa doy sëkk sax.
Yàlla baax na.
naan ñetti nit du ko am.
Dëggal sama bopp, maa fa indi de ñeneen,
Yàlla baax na.
Mi ngi noonu.
maa ko fa indi de, mais comme ni ngeen ko waxee rek, parce que tey jii Sidi bu jëkkatee tànkam dem ci Fallou, macha allah, kenn taxul ko dut Wally Seck, macha allah, parce que moo maaru dañ may waxul musiba Amina.
Mhm. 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 Dominique. Mhm.
Waaw.
Mhm.
Kenn waxu la fi dara,
Ay Amina
Mhm.
yow waxa rek.
yee keke
Waxuñu la dara.
Aïcha, Aïcha, Waalo doxalal.
Waaye internet yaa ngi ree bay përiyee.
Nit ñee ngi ree rek maam Waalo mu Zénith.
Aha.
bu seni
Aha.
Amina baaxoo barki Serigne Touba Mbacke.
Mais nag pour man nag Banaya waroon na fekk Sidi sur scène mu neex.
Ah, wax dëgg Yàlla comme day fecc
Xam nga
Sérieusement.
rek.
tey booy seet ba kan moo ko fekk sa morom sax, Sidi moo ko fekk wala
Non, non.
Sidi moo fa fekk Banaya.
moo fekk Banaya?
Waaw, parce que Banaya moo njëkk a def playback, moo njëkk a fecc génn, après ci la Sidi ñëw ci scène bi di woy ak Fallou Benjamin.
Mais ak lu mu mënti demee daal, jigéen moom macha allah, góor war na oyof, mais ñun tamit ay jigéen nañu.
Mhm.
Boo coow bu xasee am am na, waaye bu jeexee war fa war a mën a jeex, du dëgg.
Waaw, ci yoon. Mhm.
Boo Sidi ñëwee ngir bégal Fallou Benjamin, jëmmi Wally Seck moo tax.
Mhm. Mhm. Waaw.
Ndax nag bu fa jàmm amatoon, kon Sidi du déplacé wu di dem foofu Ravin.
Mhm.
Macha allah, xaj na nag léppam Ravin la te léppam géejawaay la moom Sidi Diop.
Mhm.
Waaw.
Mais bu defee geste ba ñëw fekk si leen, bu pere bagee yow mii ko jigéen ki di Ndeye Ndiaye Banaya, da ngay ñëw siif lu neex.
Mhm. Mhm.
Mu nekk nag buzz, macha allah, ci yow mu nekk buzz bu nice, parce que fii ku nekk yaa moom sa bopp.
Mhm.
Dëgg la te àdduna am solo.
Maa ngi nii damaa moom sama bopp, maa ngi dem ca Wally Seck, kenn moomu ma.
Mën nañ juboo de.
Mhm.
Waaw.
Maa moom sama bopp, maa nga waal ci biir kër Wally Seck, maa ngi fa toog fi mu ne nii, fa laa yóbbu émission wi.
Te doo bouger.
Du ma buuse fu ma jëm,
Mhm.
Maam Waalo ba rocc
maa ngi nii si biir kër ga nii rek.
Non, vidéo bi tamit
Ah
ba rocc ba rocc nit ñi nitu Zénith yi
Waalo ay sa tamit loolu danga cee war a gën a topp Waalo ba mu
waaw,
bàyyi fa trois personnes.
sës de.
trois personnes lay bàyyi
Waalo moom dangaa tooñ, nañ waxante dëgg. Yow nit ki dem ba Zénith nga naan ko trois.
Dafa diffamé, déformé.
Ba pare mu ne man maa tax nit ñi ñëw, ma ne waa man maa Waalo mi
déformation la. Maa tax nit ñi ñëw. Yow xanaa xamu ne am na wax yoo xamante ne nii
Non, ba ma seetaane
Sénégal dañoo mën a sot.
day dañoo mën a sot.
vidéo bi damaa ree.
Waalo ngi dëggal ba léegi de.
Sénégal dañoo mën a sot ay satu.
Dëgg la, Sénégal dañoo mën a sot. Sénégal dañ naan bu toon ak diw.
Dégg naa 16 heures fekk na saal ba fees.
Non, Waalo mën a tooñ.
Waaw, ma Waalo nañu waxante.
Dañ koo xaajoon nag, saal
Waalo.
Gisee ferme.
bi xaaj ko xaajaat ko.
Ah, Waalo, Waalo yaa ngi waxaat.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Ah, Waalo nag Waalo nag bu salfaañe nag.
Léegi sama wax gi moo tax nit ñi nag jóg daan ne nag Mame Wallo, mais nag tey dinañ ko ruusloo, dina ñëpp dinañ jóg.
Ma Waalo bi nga waxee loolu sax yow tiitoo après demoo seeti Ngoone ni ko dimbali ma jàpp ci.
Man kay ne woo naa Ngoone téléphone, ma ne ko Ngoone foo ne?
Waalo Waalo dara safu
Ngoone seetal ma.
Waaye nag lépp Mbay Kouthia la nag,
ko.
Waaw.
Mbay Kouthia la.
Nga koy topp rek mu lay wax loo.
Ma koy topp rek moo wax loo, waaye dootu am. Nee naa ko sa téléphone boobu,
En tout cas yaa ngi rey internet yi.
Non, nit ñi
sa téléphone boobu
Non, ñi ngi ree bay daanu.
dañoo ree ba bëgg a dee.
arrête.
Ba pare ak ni ko Waalo waxee ak ni mu ne baaraam bi ñetti nit.
Waa ñetti nit
Ma ne ma Waalo jël na ay responsabilité am ñetti nit Sidi du ko gis.
may leen di ngeen xam ne wàlliwu laa de.
Mais Waalo yaag Sidi Diop loolu war na neex de.
Ah man kay sama rakk la, nee naa ko baal maak, damaa juumoon rek, dama doon kii rek fa kaf noonu rek.
Gisante ngeen?
Ndeysaan.
Billaay doon andi affaire yi rek.
Gisante gooleen?
Ah gisanteeguñ, xanaa war nañ maa jox sëriñ nag moom Matar.
Ndeysaan.
Lu tax ñu lay jox sëriñ?
Lu tax ba duñ ma jox sëriñ yow kii?
Ah, moo def promo bi nag.
Maa bara def promo bi.
Moo def promo bi ay satu.
Ah, moo def promo bi.
Ah maa ko def de.
Waaw, moo def promo bi. Sénégalais dañoo mën sot.
Sénégal dafa mën sot.
Dañoo mën sot.
Ah dafa naqari Sénégal yëpp ba Sénégal yëpp jóg.
La mu wax noonu dafa naqari Sénégalais yu bëri ku ne doon jëndi woon billet sax.
Ndax ñetti nit bi.
Léegi nag Matar Diop si Batel laay xaar, maa ngi xaar nag sa alo.
Mm. Mm. Bu ko defee pour mu dégg naa Sidi day waaj a dem fële de,
Waaw.
Fan
Bercy.
Merci.
fu mu dem dina ko tëgg nag, parce que xale bu bari jom la.
Non, da koy feesal xanaa xamoo ne bii nii dafa ubbi ay buntam.
Non, pour nga dem laa wax daal, pour nga dem.
Man ca Wally Seck laa jëm, man fu Wally Seck tëgg fa laa jëm.
Ah, demoo yow ne.
Ndeysaan.
Keneen ku fu tëgg na la Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Matar bu la woowee ne dama laa bëgg a yóbbu.
Matar ku mu woo nga dem, waaye man Wally Seck laay xaar.
Waaw, moom la. Ah, yow kon bañoo dem.
Man damaa sincère de, barke Seydina Mouhamed.
Mm.
Maa ngi ci Faramareen, maa ngi ci séeri Soxna ay dara sëtu yonent bi, maa ngi ci kooku, maa ngi ci
Ndeysaan.
Soxna rek.
Faramareen. Waaw waaw, kooku mooy sama ndijoor, mooy sama càmmiñ.
Mhm. Tabaski bi tabaski bi si tabaski si tamxarit bi bërki démb ba soxna ay dara def ay cere yu baax, xool nit ñi mu koy séddale ci réew mi. Ñu ci ëpp jot nañ ay teraangam ci tabaski, ci tamxarit bi soxna ay dara.
Tam ni mu ko defee ci tam xarit bi, noonu la ko defee ci tabaski bi.
Mhm.
Képp ku war a am xar am nga xar, képp ku war a am xaalis am nga xaalis.
Mhm.
Soxna ay dara dafa baax de.
Kon Soxna ay dara dañ koy ñaanal, yal na ko fi xel yi bàyyi.
Yow sa bos ñëw na.
Man sama dara manqué wul ci moom,
Jeeg bu baax la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
barki Alaaji Fallu Mbàkke, parce que jëkkëram da koy xamal ne ko carrément kii dama koo jàppee kon moomi sekk déggoo ma de.
Mhm.
Ba pare nag ma yor ay tuut tànkam, sëñ Fallu ak Modou Ndiaye, Wally Seck di leen jël def leen doom, te doom ji nag force la, ndax fu ma lu ma toog di wax rek doomi Amet Samb, doomi Wally Seck force la, ndax Amady Badiane mu ndaw mais mu am mu Amet Thioub Doomi Wally Seck la.
Mhm. Ndeysaan. Mhm. Mhm. Dëgg la. Mhm. Dëgg la.
Kon Wally Seck doo mënut a jénne boppam ci sama waa kër. Mu defaat ma kon ku ma bokkal ndey ak baay, am ci man yërmande nag. Téye ma na ma war a téye, sama dara manqué wul.
Ndeysaan.
Su ma duggee ci këram gee, xam nga damaa tixet. Bi ñu waaj Tabaski dama faa dem, ndekete foofu ko amul audience dafa dugg ngoon. Ma ne waaye Ma def ko yëfu may leen.
Waalo def ko yëfu ngéwél ji xëy rek ne saraax.
Dangaa jékki-jékki rek tërëxlaayu dem.
Xam nga ne Waalo bu la yëgee yow da ngay dugg par la force.
Barke Alaaji Fàllu.
Waaw.
Man daal gardien bi ne ma wootee, ma ne ko wootee lan?
Waa loolu neex nag.
Youssou Dieng fekk mu ci buntu kër gi, ma ne ko yow Youssou Dieng, gardien bi nee naa woote, mu ne ko yow baal kii mu dugg.
Ndeysaan.
Kii magi Waly la, rakki ametu la, sëru ametu la. Ma dugg, sama rakk te ma wax ak moom ak ne ma téye foofu, Waly reetaat ma bay bëgg a dee. Ma ne ko waxal ak ñii nag de, buñ ma téyee ci mbedd.
Waaye yow del woote nag, del di yëglu.
Dama cee xamoon dara. Dara xamuma ko ci.
Waa loolu neex nga yaakaar ne kër Waalo audience la laaj.
Waaw.
Yàlla baax.
Nga yaakaar da ngay jóg rek ne saraax.
Ma dem ne ko nag bu ma kenn téye ci porte bi de, mu ne waaye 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 ku lay téye ci kenn dootu la téye, xanaa ku lay téye daa dof.
Wax dëgg.
Macha Allah.
Ma dugg, jabaram jox ma wàcc waayam nag, macha Allah. Surtout Kooku dafa taxaw taxawaayu jaaga.
Soxna ay dara dafa baax de.
Fu moomi Sekk daan def teraanga, soxna def na ko.
Lu moomi Sekk daan def mu ngi koy def.
Macha Allah.
Man nag sama teraanga ak ñoom Tabaski gi ba man naa ne première fois, macha Allah, sama xol sedd na ci ñoom.
Macha Allah.
Yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla lafal leen cat. Sëyam bi suñu borom Yàlla dem ba ci dégg maami maam ci barke Allah.
Waly boolewul ak kenn jabaram de, yow dong la booleeg jabaram moom.
Ah de xanaa kon kon man nag kon naa ko maa gañe, man maay paye, maa jël paye.
Maa la ko wax de. Yaa jël.
Instant bi yow yaay, instant bi yow yaay
Ngoone,
Ma ne ko Waly boolewul ak kenn ak jabaram, soxna ay dara moom.
avocat.
Soxna rek naa la boole soxna, moo taxit boole na ma ak soxna, sama xol sedd na, macha Allah, Maria Sy.
En tout cas am na solo ci li nga xam ne mooy soxna Aïdara, teraange yu am solo yi nga xamante ne def na ko ci tamxarit bi. Ñenn ñu baree bari di ko jaajëfal sur la toile, acte bi nga xamante ne def na ko, togg ba mu baax jox ko jaamu Yàlla yi, ni ko ajaratu Kiné Diouf Diaga doon defee ak muumi, mu nekk acte boo xamante ne c'est à saluer. Alors dañ koy tëjee rek li nga xam ne ngoone mooy wàllum politique, ki nga xamante ni Cheikh Anta ak Dominique, bu fekkee mën ngeen ma may photo sëñ Saliou Guèye. Sëñ Saliou Guèye, bu ñu ko waxee wax chroniqueur ca Ndumbelaan, bu ñu ko waxee wax journaliste ca Sen TV. Sëñ Saliou Guèye nag daa dinay démissionné alors ce matin ci li nga xam ne rek moom moo di groupe Sen TV, di groupe des médias, ndaxte gis nañ nag coow li nga xamante ne rek fan yi daal dinay am ci li nga xamante ni rek moo di sur la toile, rawatina dimanche ki nga xamante ni rek moom moo di Bougane Gueye Dany. Alors sortie bi nga xamante ne rek def na ko ci li nga xamante ne rek moom moo di ci boobule conférence de presse tam daal di taxé ci yenn journalistes yi nga xamante ne rek naam soit dañ koy boycotté wala naam di yëkkati ay kàddu yoo xam ne tegginewul ci jëmmam ji. Sëñ Saliou Gueye, bu ñu ko waxee Sen TV la nekk, bu ñu nee Sen TV ne Bougane Gueye Dany itam, moom itam mu daal di fay jiite jiite bu am solo. Abdoul Mbow itam de même ak Abdoul Mbow moom itam nekkoon foofee nga xam ne ca Sen TV itam, ña ngi xamal ne nekkatuñu foofee nga xam ne mooy ca D-Média, ndaxte kat am na ñenn ñi ngi naan dafay ñaaw lool nga nekk ca Sen TV dem ca Sénégal 7 wala ñëw ca Feeling Dakar di xas ki nga xamante ne mooy ca patron, sa patron ca Sen TV, wala nga dem par exemple beneen chaîne toog di xas ki nga xamante ne mooy sa DG ci Feeling Dakar. Amaana nekkul loo xam ne rafetlu wuñ ko, rawatina nag en tant que journaliste. Ba tax na moom sëñ Saliou Gueye daal dinay wax ne tey daal dinay démissionné fële nga xam ne mooy ca D-Média. Ñëpp nag ñi ngi taxé Bougane, nee nañ lépp nag Bougane la, xaw ma nag kan.
Waaw, xam nga nit ki moom bu dee.